Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziare, di ànd ak suñuy mbokk mooy waa Malben, ñu ñëw fii ci Ngidj bokk ak ñun suñ gàmmu gi nga xam ne moom la ñuy def. Ñu ngi ziare rawdu bi nga xam ne mooy rawdu Baye Gàcc ak mboolem mi àndandoom. Bu defee dañ koy def par ordre bi nga xam ne mooy ordre Baye Gàcc. Mi ngi nii, mooy rawdu bu mag bi, mooy kii nga xam ne moom la Baye njëkk a lijaasal, def ko muy muxaddamam. Waaye la ca kéemtaan mooy ba mu ko defee fekk tim amoon na xaritam boo xam ne ñoo bokkoon daara doon jàng ci Alaaji Momar Menge. Gannaaw gi la jël xaritam ànd ak moom ñëw na ci Baye tim, dama bëgg nga boole ci kii muy Tafsir Abdou Jàngaan mi nga xam ne moo nekk ni mu tiim tëdd. Nga defee nga gis ni naa ko topp par ordre nii nga xam ni boobaa nga gën a xam li tax moo jublu ci wax ji niin. Gannaaw gi mooy mu boole ci seen benn nijaay boo xam ne moom boo fekk sax moom boobu mi ngi doon jàngee dëkk bi ñuy wax Jagal yi, nga xam ne ñooñu ci Bay Xalifa lañ jokk. Léegi nag ñoom ñu dem jëli ko indi ko, ndax ñi sant Kundul ñoom ñooy borom dëkk bi, waaye itam ñooy yore imaama gi. Léegi nag ñoom ñu dem jëli ko ñëw, ba ñëwee ba ñu yóbbee ci Baye tim mooy boole ko ci na Baye tim kii def ko tim mooy muqaddam, mu def ko muqaddam. Baye sax nee naan ah alaaji, mbaa du ma dégg coow seen yéen seen diggante, ndax am na dëkk yu bari yoo xam ne ñaari muqaddam ma fi amee rek mooy fitna lu ne commencé juddu. Mu ne ko ñes doo dégg mukk suñ diggante coow, parce que maag Tafsir Abdou Jàngaan benn lañ, kii suñ nijaay la. Waaw kay, kii suñ nijaay la. Bu demee gis ne ñaar yi léegi nag am na moom frère am boo xam ne mooy ki njëkk a tëdd fii, mooy Alaaji Jibi Saaxo Kundul, moom la njëkk a denc fii, ndax Baye Gaaj moo ko terele ba mu génne àddina, fekk mu nekkoon magam diine mu baax a baax baax boo xam ne am na fu mu jaar ak Baye Gaaj ba tax Baye Gaaj njëkk ko denc fii. Waaw, gannaaw gi gis ne am na Alaaji Mooda, kii imaamu jàkk ji la woon. Waaw kay, imaamu jàkk ji nga xam ne jumaa jàkk yi nga xam ne moo nekk imaam bi. Fekk Alaaji Sàmmi nag moo njëkkoon nekk imaam, nekk na 40 ans imaam. Baye bi muy ñëw Ngiij booba moo nekkoon imaam bi. Moo tax moom jotaay bu daa am sax ñaar ñi ñooy waxtaan, moom buñ ne ko waxtaan dafa naan ma saraaci, ndax da ngeen ma defal teraanga joo xam ni foogu bu ci àddina ma amaat ko, ndax Baye ñëw fii durant li mu fi def 3 fan ma koy jiite, mu ne teraanga jooju daal mun ne aw mu ci àddina mooy dàq teraanga ju dàq jooju. Moo tax seen kanam yéen boo leen wax rek man doy na ma. Waaw, parce que man loolu moom laa jàpp muy sama wàll ci nag wi. Bu ko defee nga gis ne gannaaw gi mooy Alaaji Muudu mi ngi nii, muy rakku Baye Gaaj, nga xam ne moom Baye Gaaj dafa joor am lijaas ci Baye, mais ñëw dara ibbee ko gut, mu ne mu tëdd guddi géwante gis Baye. Baye na ko Mamadou, Alaaji li ma ko jox boo ci dugg du ubbeeku. Te boobu moom am na mag de, mag boo xam ne moo topp ci Baye Gaaj, mais du mag bi moo tax moom moo njëkk a tarbiya magam nga xam ne mooy Isma Roqi Gaaj. Waaw, moom mu sóobu nag, ba mu sóoboo ci la yëf yi commencé, ci la commencé ibbeeku. Waaw, nga gis ne xele ca wet ga nële, kooku mooy Alaaji Ama Taal, moom tim ma ca Dakar, moom la Baye Gaaj defoon mu jiite taalibe yépp foofu. Waaw kay, mu jiite taalibe foofu nga xam ne mooy muqaddam bi di magam taalibe foofu. Nga defee nga gis ne moo nekk na le tëdd. Kii nii ci wet gi niin mooy Alaaji Aada Kundul, nga xam ne mooy suma nijaay la, waaye moom tim bañ ànd yi rafet dafa yàgg, ndax moom moo daa sóob, mais bu sóoba tarbiya dañuy yóbbu kër Alaaji Matal, foofu la ñuy firee, bu àggee tim foofu lañ koy wàccee. Bu defee nga gis ne dox bi di continuer. Bu defee diggante ñoom colonel Thiam ngay dégg yëpp mooy Alaaji Adi mi moo leen tarbiya. Ok, Alaaji Adi Kundul moo leen tarbiya. Bu defee nga gis ne ku amoon itti nag ci xam-xam, ndax way yii nga xam mooy wayi bàyyi.
Bu tasee si ci dëkk bi ba àgg fi mu àgg, moom grâce effort am, ndax ñoom sëñ Daam ba ñuy nekk ay jeunes yi ak ñenn yi dafa tànn ñi neex baat ñi, ku ñuy wax Baba Gaaj ak Aliou Maaf, doo leen def ca jamono jooju way satar boo mokkal rek dërëm la. Ok, satar boo mokkal dërëm, satar boo mokkal dërëm. Ba ñun suñu génération sax ba ñëwee fekk fi tim mooy bu gàmm Medina Baye daa jot, dafay jël paas yi teg ne dem gàmmu Medina Baye, paasu Medina Baye mooy mokkal woy, génne aw woy teg, ku mokkal woy rek mooy sa paas, ku ko mokkul même boo amee paas doo dem. Waaw, même boo amee paas doo dem. Waaw, moom mooy ki xam ne mooy paas. Waaw, heure fasqi maanaan gis nga tim daanaka bokk na ci ku def promotion fasqi maanaan, parce que neen dafa seetloon nit ñi dañoo toppoon laam yi di way laam yi di way laam yi. Moo tax moom heure bu gisee Pa Baba Ndiaye, Pa Babacar Thiam, dafa leen woyloo fasqi maanaan, parce que nee na bu nit ñi toppee laam yi rek dana dem ba fasqi maanaan daanaka kenn du ko woyti. Bu ko defee heure bu leen gisee rek moom li muy def mooy jox leen ne ñu jàng fasqi maanaan. Waaw, bu ko defee mooy ala jaada. Bu ko defee nag gannaaw gi mooy kii tegaat ci mooy Cheikh sëñ Daam Ahmad Daam Gaaj, nga xam ne mooy taawu Baay Gaaj, nga xam ne moo ngi sa ñoom papa ay kóllëre lañ, nga xam ne moom kër Baay Cissé. Ndax Mamour Fatou Diallo bi muy gàmmu ci dëkk bi dafa wax ne ko: "Alaaji, lii de bëgg naa mu wéy, waaye télé ak dee mi ngi ci kanam, te bu amut mooy boobaa keneen da leen koy defal, te mën naa am dana diis ak yéen. Man nag ma bëggoon seen sa wasa doom yéen am ñu futeeku dem jàngi, bu ko defee te wilaayatim xam-xam da koy téye." Sëñ daam mii boobu samp na kër sax de, waaye moom moo volontaire na man la. Waaw, bu defee nag Mamour Fatou Diallo na ko nag nañ ko yebal ci Baye Cissé, mu dem kër sa ñaliw, foofu la jàngee ba am xam-xam. Ba mu amee xam-xam tim Baye Cissé na ko: comme que da ngay dund ci jamono joo xam ne mooy jamonoy diplôme la, du ma la béy rek nga delloo sa dëkk loolu. Léegi ci la ko wutal bourse mu dem Xaayra. Ba mu demee Xaayra ba jàng ba dellu si, ba mu dellu si 89, Mamour Fatou Diallo na ko: "Maa la waxoon, maa la yebaloon nga jàngi, jànge ba ñëw am xam-xam, gàmmu gaa ngi noonu mooy wàccee naa la ko." Ok, bu ko defee nga gis ne moom ci mu commencé toppatoo gàmmu gi. Ndeysaan, déclaat yu bëri, ndax tafsir male li tax ñu tuddee tafsir mooy daf fi daa tafsir alquran, mujj ba mu demee ba mënu ko sax, téere yu bëri daf ko doon tafsir fii. Maa ngi fàtte ci penc mi ni heure bu nekk dafa daa tëdd nii, ñi indi téere yi yenn yi mu koy tafsir di ko jàngale. Waaye sëñ Daam mi gis nga mujj moo dekkalaat loolu ci dëkk bi, bu weeru koor jotee mu fi tafsir alquran, laalaa tim dars yi. Nga defee nag dëkk bi ku bëgg a jàng mooy ñëwal, boo ñëwee daa la jàngal. Waa kay, gis nga tey kii rakam nga xam ne moo ko utu tey, boo gisee ñoom ñëpp ñu am maîtrise gàmmu, wax dëgg fa Yàlla, c'est grâce à sëñ Daam, ndax te daf ko def ak méthodologie, ndax buy gàmmu comme que dafa jàng niin, du def comme ñi nga xam ne jàng rek di tëri niin, waaye moom day bind bind lépp, nga xam ne da nga am texte. Yow bu la neexee boo jëlee texte bi rek, boo paree ëllëg yow boo ko mokkalee mën ngay def xisa foo mënta toll. Waaw kay, bu ko defee sëñ Daam a ngi nii. Waaw, bu ko defee nag kële mooy ki nga xam ne moom lañ fi mujj denc, moom tim mooy ñaareelu doomu mooy Tafsir Abdou Diangane, muy sëriñ moom Mor Meng Mangane. Pour nga xam ñaar ñi niñ meloon, mooy kenn ku nekk tarbiwa sa doom. Tafsir Alaaji Mor Meng nga xam ne ñoom ñu ngi ko tuddee woon seen muqaddam, seen seex, seen sëriñ daara bi nga xam ne moo leen njëkk, moo leen doon jàngal xam-xam fii. Même Baye Gaye tuddee woon na ko doom, mais doom ji sax dafa génn àddina. Bañ bëggee ba mu bëggee tarbiye, baayam daf na ko: "Duma la tarbiye, demal ci Baye Gaaj moo lay tarbiye." Sëñ daa meetim ba mu bëggee tarbiye, baayam daf na ko: "Duma la tarbiye, demal ci mooy Tafsir Abdou Jàngan mooy tarbiye." Bu defee moom itam wax dëgg fa Yàlla muy koo xam ne muqaddam bu baax, muqaddam boo xam ne Yàlla daf ko mayoon fasa ak balaaxa ak shawqul kalaam, nga xam ne wax dëgg fa Yàlla jataay bu mu taxaw bu waxee ngis ne xol yi dafay sedd. Ndax buñ daa def ziyaare fii ci jamonoy Baay Gaaj ak bayam ba bañ fi jógee ñu ñëpp, mooy heure boo xamee ne mooy yëkkati nañu jox ko kàddu na ko wax ci mooy majlisoo bi yëpp presque moom la ñuy xaar. Bu ko defee bu yëkkatee gis ne Majzub bépp dañuy delluwaat ci Yàlla. Waaye gis nga tim gannaaw ba seen bàyyi wutale, mun a sëñ daam taxawaay bi suma bay amoon ci sa pegg bay moom lay am, ndax kii ba ko bàyyi ba leen bàyyi boole lijaasal, bu ko neexoon bu ñëwee ne ni nga amee lijaas si bàyyi laa amee lijaas si bàyyi. Waaye moom lan la wax mooy alaaji bàyyi la joxoñ, mu ne man bant bu bàyyi samp sax mooy bu ma ko fekkoon mooy mu rokkos ko di ko kin, waaye man du ma ci jéem dara. Bu ko defee heure bu ñuy def jataay daa def ziyaar yi nga xam ne tabas kii na gàmm gu nekk ci suba gi lañ daa def ziyaara mag fii. Waaye moom toujours moo daa wax, bu taalibe waxee mooy wax pour yëngal Baye Gaaj, ok, pour yëngal Baye Gaaj, parce que xam na fi mu koy jaar, na ko yaayeera tampon bi. Bu ko defee dana ko yëngal yëngal ba nga xam ne bu góor gi jógee rek gis ne lépp lay assuré. Ok, bu ko defee mi ngi si ni mi ngi niin wax dëgg fa Yàlla la Baye waxoon te wiraasate dafa fort. Maa ngi koy wax rek keroog, man leen Baye Yàlla daf koo may wiraasatu muhammadiya. Muhammad moo tax nga gis ne yonente jóge Màkk, juddoo Màkk, mujj Medina. Baye juddoo Tayba, mujj Medina. Moom mitim dëkk ba Baye fekkoon dafa toxoo ñëw fii, te toxo bi tim ndigalal Baye la. Waaw, toxo bi tim ndigalal Baye la. Te gis nga ba mu ñëwee daanaka lépp luy sirop Medina da nga koy yëg fii. Waaw, waxtu woo teewee maa ngi fàtte Cheikh Mahi Al Khalifa adde bi mu fi njëkk a ñëw daf na xay man de ba ma jubee dëkk mu ne ma seeni jumaay, mu ne waaw, lii gën maa nuru Medina. Mu ne mu toog tisbaar dégg xale buy nodd di nodd comme góor ko, mu ne ah góor ko sax ci dëkk bi jóg war a julli ji, xale yi topp ko ak si kër awsa, mu ne xay awsa yi sax. Waaw, bu ko defee nag gis ne wax dëgg fa Yàlla lañ jëlee te jumaa ji bañ koy tabax, poteau yi nga xam ne mooy échafaudage yi, fer yi mooy yu ñuy defee échafaudage yi technique, Baye moo jël yi ci jumaam ji may ko Baye Gaaj. Waa kay, moo jël yi ci jumaam ji na ko wutal oto mu sëfal ko ci ne na ko dewal boo demee gàtt nga tabax si jumaa ji. Kon nag nga gis ne wax dëgg fi Yàlla ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne ba fa Baye wàccee daf na ko fekk naa gaar ba ma nga Linguère, waaye maa nga seen njëriñ bi mooy wàccee naa ko fii. Waaw, kon nag yéen ñi fi ñëw yëpp la Baye ñaanoon ci wan foona jame man xasadi nii, waaye yéen tim seen ñëw gi fi tim wan foona jame man xasadi nii. Yàlla na Yàlla faj mboolem seen aaji yi nga xam ni moom ngeen fi dikkee. Te wax dëgg Yàlla maa ngi koy nette sànq rek naka Oustaz day am na gàmm goo xam ne dafa bëgg ñëw mu ngiij yora feebar boo xam ne bu métti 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 métti. Waa këram sax nee na dañ ko mujj noonu jéem wax pour mu fomm, mu ne leen fomm la ma gàmm ngiij mooy fomm la ma gàmm mbind bay. Waaye ba muy wàcc pour dugg oto sax dafa sonn. Waaye nee na gis nga bañ duggee oto bi daal, bañ dawee ba agsi Touba war a jël carburant, mun a xaar mu wàcc, moo dafa wàcc rek laa mën a ay léegi di man di yëgatuma dara. Nee nañ ba ni mu génnaat àddina oustaz kenn déggul mu jàmba loolu. Kon nag ci barkeeb loolu mooy Yàlla na Yàlla faj seen aajo yi zahir baat ni ngeen dellu ci tarjiyoon yi ila Madina saliman ghaniman. Yàlla Yàlla defal loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.